Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi dellu di mbokk yëpp di ziar, di ñaan Yàlla sunu Boroom mu boole ñu defal tawfiq.
Yi mooy yéeféer lañ. Luy indi loolu mooy jël li gën a bon ci chia, chiisme. Am na ci yoo xam ne sax borom xam ne dañuy wax ne amatul, comme ñuy wax naan Jibril dafa jaawale yonent bi ak Ali, ci Ali la ko waroon a wàcce. Yu mel noonu ngay sawar boo koy wax ñu ne alquran ji nangam. Boo demee Iran, kaamil yi ngay fekk foofu, kaamil yi ngay fekk ci jàkk yi, imaam yi boo leen dégloo ñuy jàng lii ci alquran ji la ñuy jàng. Mais kooku doo ko mën a jox ne benn waay boo xam ne bind nañu wala wax nañu wala moom wax na ne kaamil bi du bii, kaamilu Fatima mooy bi dëgg, wala yonent bi Jibril dafa jaawale wala nangam ak nangam. Ñoom seen bopp dëppoowuñ ci loolu, te ñu gën a néew ñoo àgg foofu. Ala kullin doy na ci ne ay jullit lañu yu réer, doy na ci ne al imam Muslim di nga fekk ci ay rijaalam ñoo xam ne chia lañu, te bokk na ci condition yi gën a terre à terre yi nit ki war a xam ne moom la ñuy condition la ci ki ñuy nangul xadis, mooy mu nekk jullit. Yéeféer kenn du ko nangul xadis. Indi wax Ibnu Taymiya, indi wax ba kooku pare, téléphone yi commencé: ah, jaxase nga ñu, da nga ñoo jaxase de, jaxase nga ñu, suñu xel jaxasoo na. Mais delloo ci référence yi, delloo ka ciy gëstu nga xam ne moo woote woon, woote waat ne ah, da ngay xam nag mbokk yi téere yooyu jànguñu ko. Waa léegi ki jàng téere yi da ngay bàyyi li mu xam, li mu jàng pour topp ñi ko jàngul. Du noonu, du noonu. Moo tax sincérité dafa manqué lu bare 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 ci suñu jamono ji. Loo ko wuuteel rek diaboliser ko, même yéeféer yamal sa wéeteeg moom, wuuteeg moom ci fa nga wuuteeg moom, bul ko fenal, bul ko fenal mukk. Waxuma la nag ab jullit bu sànku ci bidaa.
Xam naa li ñu yokk rek ci li ñu tàmbaloon démb ci ay leeral ci ay kaddu yu Ahmed Diop yëkkati, te kaddu yi mu cay sosal wa sunna, di ca défendre ar-rafida, ña nga xam ne ñooy tuumal soxnaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di saaga ay saxaabaam, di jaamu ay nit, te looloo gën a tuut ci lañ leen di lañu gëm ak lañu fas ak lañu tasaare. Ñoo xam nañ yàq ci diina Yàlla ji. Seytaane mënta yaakaare feneen ay nit yàqal ko lu raw la rafida yi yàq ci diina Yàlla ji, te wéy di ko yàq ak lañu sànk ci ay nit. Waaye loolu Ahmed Diop moom, loolu moom du problème. Problème moom mooy sunna. Moom problème am li nga xam ne mooy usulu di aslu diin mooy insaaf. Moom loolu mooy problème am. Moom saaga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu moom du ko def problème, du tax muy nekk la muy dénoncé moom, wala su koy defee du nekk luy ala kulli xaal loo xam ne dinañ ca yëg li nga xam ne mooy ni ñuy yëgee ni mu koy defee ci waa sunna. Jaamu Xuseyn, jaamu Xasan lay laazimu la nga xam ne mooy la Ahmed Diop di doxale, naan lisaanul xaal ablagh min lisaanil maqaal. Mooy loolu du problème. Problème bi mooy xaqiqatan mooy waa sunna ñàkk wala gëm gi mu gëm ne ñeent ñi ñoom dañoo manqué lu mooy insaaf. Wala ko Ahmed Diop muy ragal waa li nga xam ne mooy rafida, di néewal, di soofantal, di suufeel seen pas-pas, di réel nag doxalinu waa sunna jëmale ci ñi nga xam ne moom mooy ahlul bidaa bi mu daal di joxoñ waa rafida. Waaye ci yoon bi dafa am lu mu tudd, daal di koy dugal ba tey ci diabolisation bi nga xam ne dafa doon aw yoon ci ñenn ci waa sunna. Diabolisation boobu kon mooy tan ci rafida dañ leen a askan leen ñoom dañoo gëm soppi li nga xam ne alquran. Am na loolu da koy dugal ci waxi ay nit ñoo xam ne lañu liir bariwut, mooy lañu liir moom daa fiiti suuf, moom la mu liir moom ak ñoñam da ko féetalee ña nga xam ne dañoo ñàkk insaaf, dañoo nekk ñoom dañuy diaboliser te dañoo ñàkk li nga xam ne mooy sincérité. Kon Ahmed Diop foofu la dugal li nga xam ne mooy wax ne rafida dañoo gëm li nga xam mooy alquran bi ñu yor di ko jàng tey jii mu nekk ci mushaf bi, alquran la boo xam ne am na lees ca wàññi, am na luñ ca Luñ ca yokk moom la foofu la ko dugal. Nam ko dàqee nag dina yoon bu xoromu bu reelu, mooy soo demee li nga xam ne moom mooy Iran, di nga fa fekk ñuy jàngee musaf yi ñu yor, ñoom lañ yor. Loolu fekk ne lu doy waar la ci koo xam ne ngay wax ci xam-xam. Yabaate tamit di ci dugg, wax dëgg Yàlla, ndax ku toog ñu ne borom xam nga ba sax ngay fatawa, ñooy laaj ay question ngay tontu, nga ñëw di wax ci mbir mel nii, di jaar ci yoon yu suufe yooyu, naka la mën a doone yoon boo xam ne ci xam-xam, ci pas-pasu ab kuréel, nga ne ah kuréel ga de ñoom soo demee ñi nga xam ne suñuy jàng nii lañu, wala bokk lañ leen askane ñoom seeni nit ñi lañ koy jëfe wala nii lañ koy waxee. Wallahu mustaan. Ànd ak ne lii wane Ahmed Diop nag yoonam bi mu jël ay chak dafa ànd ak yoonu tappale. Ma gis ne ni muy doxalee ci fii du ko doxalee ci fële. Su fekkee ne da ngay dal ci tasawuf, di dal ay jëf yoo xam ne nit dañ ko jëf ñu koy gis mu fees, nga ñëw di ko leeral, day yoon ne loolu noonu ña koy def rek mooy ña koy askan, waaye du nekk loo xam dafay engagé li nga xam ne moom mooy kuréel ga, ndax la ñuy war a dem mooy dellu seeni téere, wax seeni la ñuy bind, foofu lay dellu. Waaye ñëwee fii ni tey ci Rafida nay def, day jël la nga xam ne moom ñoom la ñuy fësal, mu ne loolu mooy li wér, ak xam gi mu xam, yëg gi mu xam Rafida ne mu bokkee ci seeni yoon al mooy taq yi nga xam ne kenn du ko werante, donte sax ñoom gëmuñu woon loolu sax, nekk loolu mënta doon yoonu xam-xam. Waaye gis ne fii su fekkee ci waa tasawuf suuf ya day bëgg a jëlaat nit ñi yóbbu leen, fekk daa jàpp ne la ñuy wax dafay dellu ci ay jëf rek, ay jëfi nit, mu ne loolu du engagé li nga xam ne mooy seen kuréel. Su fekkee ne Rafida tey jii nag mu arrangé ko, kon ñoom la ñuy wax mu jël loolu def ko mu doon li nga xam mooy yoon, la ca des mu daal di koy bàyyi. Sos bi jiitu ak wallahi li mu li wane caaxaan gi nga xam ci la nekk mooy téere yi nga xam ne mooy nekk ay téere de référence ci Rafida, ñu cay wax lu leer ne alquran dañ ko soppi, kenn xamut nu mu toll. Am nañu ko lim dajale ko mu daal di koy yemal ci lu metti 61, 61 téere ak benn. Ñu gis ko di xam ne def lim nañ ko mat 60 téere benn, ak téere boo ci dem fekk nañ ko toxale noonu la fa nekkee 60 téere benn. Imagine leen rek benn Ahmed Diop mu am ci waa sunna ku bind benn téere di ca wax lu nduroog moom la muy lam leen di askanale, ndax du ko def mu doon dalil bu rëy boo xam ne kenn waru koo mën a teggi. Wala mu am ci benn téere rek boo xam ne dafay saxal lenn ca la muy bëgg a défendre, la muy bëgg a yëgal ci tasawuf wala ci ar-rafida, mu daal ci am loolu, ndax du ko jël def ko mu doon dalil bu rëy rëy rëy. Waaye day jël lu toll ëpp te ëpp na ko 60 téere benn, nekk ay téere référence ñu jiitu ci ñoom ak ñu mujj, wax ko seeni borom xam-xam jamono demee Iran ba tey ñii ay boroomi téere bind wax di wax ñuy dégg di défendre loolu, moom mu ba loolu yëpp daal di jël sànni. Su fekkoon dafa ñëw daal di ne Ahmad Diop daal di ne ah ci ashia de am na ci seeni boroomi xam ñoo xam dañuy weddi loolu, tayib am na ñoom dañ koy saxal. Mu jéem wax sax jéem a jaar ci benn yoon daal di jéem a xool compare la ñuy wax la leen askanale, waaye de dafa jël mel ni gëmloo nit ñi ne jëmmi ne chia wala ar-rafida dañoo gëm ne alquran dañ koo soppi, loolu kon nekkut lu lurut lu bawoo cay waxi nit. Ànd ak ne borom xamu sunna yi dina raar koo gis mu tudd ar-rafida, loolu tudd na loolu xataa si ñi nga xam ne ñoom ñoo jiitu balaa sax ñuy xam li nga xam ne mooy dawla bi di dawla nga xam ne lu yàgg la ci ñoom, lu ñu yàgg fas bind la wax ko gëm ko ba ñuy mujj ñoom daal di koy saxal. Tey ba sax ku ñëw daal di wax lu wuteeg loolu am si ñoom ñu ñëw daal di koy weddi. Mën nga wax ne sax lii di taxrif alquran, soppi ñu soppi alquran ci pas-pasu rafida, mën nga wax ne egg na ci degré tawaatur, te ñoom noonu lañ koy tuddee. Ahmad Diop loolu yëpp da koy jël sànni fële, daal di jël bëgg a gëmloo nit ñi ne waa ñenn ci waa sunna ñoo jël loolu di ko askanele ar-rafida, te loolu dafay dugg ci la mooy diabolisation, ba pare muy woote ñi ci sincérité. Wallahu mustaan. Li de mooy rabat nii bi daa'iha wan sallat. Ana sincérité Ahmad Diop ci jël loo xam ne dañ ko bind seeni téere, seeni fondement, seeni téere am téere référence la, seeni borom yu bari daal di koy wax, nga jël loolu daat ne dafay dugg rek ci diabolisation. Kañ nag su fekkee ne lii di ne alquran dañ koo soppi, kenn mënu ko askanel rafida, askanel ñoom, loolu dafay dolli ci li nga xam ne mooy diaboliser leen. Subhanallah, kon ban pas-pas lañ mën a askanel kuréel? Amut pas-pas bu ñu mën a askanel kuréel bu ñu mën a dëgërale lu raw lu ñu dëgëralee li nga xam ne mooy ar-Rafida, gëm gi ñu gëm ci ne alquran gi dañ ko soppi. Doon na doy sax suñ ko waxuloon kese, suñ musta wax loon mu leer, doon na doy rek ñi nga xam ne ñoom ñoo naqal alquran ci ñun, ñu indi ko ba ñu jot ko di ko jàngi mushaf, ñoom ña ci ëpp ci ñoom dañ leen a jàppee ñoo xam ne dañooy sax, dañ leen jàppee ñoo xam ne dañoo soppi la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon, dañoo soppi wasiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ku soppi wasiya Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ka moo joxoon xilaafa gi, nga daal di koy xeex, daal di koy rey, daal di sabab lu sax li nga xam mooy rey doomam, bëgg a taal këram ak nangam ak nangam ñu mel noonu. Su fekkee ne egg nañ foofu, fekkoon waa Ar-Rafida waxuñu ko loolu sax, daal di gëm lii ci saxaaba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nit ko am xel su déggee ñu ne ko ñii gëmuñu alquran bii nii, saxaaba yi niñ ko indee noonu la ko Yonent bi indee, wallahi du ko weddi, comme xelam ànd ak xelam. Su fekkoon ne Rafida amuñu, waxuñ sax lu jëm ci loolu, waaye suñ ko ñëwee, nit su ñëwee daal ne leen yéen di alquran gii nii gëmoo leen ko, ndax ñi ngeen di tuumaal, di leen saaga, di leen xas, di leen tuumaal njaaloo, ñi ngeen di tuumaal dañoo fukkarti la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dañoo bañ xeetu Yonent, dañoo def lépp ngir xeex njaboot Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Su ñëwoon wax loolu Rafida, tayib, comme xel koo xam ne sax da ngaa nëtt bokku ci mbir mi, da ngaa doo weddi loolu, doo mën a tax di koy weddi comme ni ko Ahmad Diop di weddi. Ànd na su ci àndee ñu bind ko seeni téere, taqrir ko ci époque après époque ba ci jamono di Ahmad Diop jóge fële ci xelam bu yaatu, yow li ay ci liiram gu yaatu, ci insaafam gu rëy, daal nañu loolu yëpp daa dugg diabolisation rek, ndax soo demee Iran musaahif yi ñu jor ñun moom ñoom moom la ñor, kon loolu dafay doy. Ànd ak nii ba tey day jël, su fekkoon ne sax moom gis ko ci téere Rafida wala boog amut lenn lu ca nekk, ba tey sax doon aw sos mu daal di koy askanale ñenn ci waa sunna ba wariis da nga xam ne ñooy mel ne ay nit la ñu xamut, te mu gis te fekkoon ne liirantu ne di gis te boo xam yu mag ci waa sunna ñu askane loolu mbir mi, ñu askane loolu Rafida. Te fekkoon si gis seeni téere xamu ko sax, dina war a tax mu daal di bañ a jëlaa kon de waa sunna de seeni boroom xam ñoom wax nañ nangam, waaye loolu de foog ñu gis ko pour xool ndax nañ ko waxee noonu loolu du wala noonu. Waaye dafa bàyyi loolu yëpp, mooy téere yi nga xam moo ñëw ci Rafida daal di leeral tasriix ci lu amul sikk sàkk, seen téere référence la, mu jël sànni fële. Loolu daf mel ni benn téere wala kenn moo ko wax ci ñoom, borom xam yi wax loolu, mu jël daal di sànni fële, dugal ko fan ci ñàkk insaaf, ci ñàkk li nga xam mooy diabolisation. Ànd ak ne da nga xam ne ci ñoom ñooy weddi ne ñoom gëmuñu pas-pas boobu noonu, daa am ñuy jàkkaarloo ca ñoom seen biir ci jamono ji sax. Ànd ak ne ñay wax ne ñoom gëmuñu la alquran bii nii dañ ko taxriif, di ko weddi, duñu am mawqif. Mooy soo tuddee ñenn ci Rafida jamono ji ñi weddi alquran nekkul alquran ba ñu la bokk ne ñoom lañu gëm alquran kenn taxrif ko, da ngay gis ne doo am sikki sàkkane dañ ko waxuñu ko nga gëm ko, da taqiya moo tax ñu koy def. Lu tax da ngay gis ne ñi nga xam ne ñooy wax loolu ci ñoom duñu am mawqif ñoom ci takfir leen, c'est-à-dire duñu am mawqif ca ñay wax ne alquran dañ ko taxrif ci génn leen ci sam, bal du leen génne sax ci nga xam ne mooy ashia ahlul bayt. Doo gis sax ñu bind téere boo xam ne dañ koy def spécifiquement pour daal di weddi, pour weddi loolu, pour leeral. Ngay gis ne téere yi nga xam ne mooy seen téere référence yi ñuy tegtaloo bind loolu, ñoom duñ ci am benn taxawaay bu ñu am pour daal di dindi loolu wala daal di leer nit na lii moom bokk ci, wala daal di sax taanu ci téere yooyu, mais dañuy ñëw rek weddi nii mu jartat ci kanamu nit ñi. Loolu nga bëgg koo jël lu mel noonu daal di koy tëkkaleeg loo xam ne dafa am ay adilla yu dul jeex yu firndeel loolu. Pare nga ne yow yaay ki sincère, yow yaay ki am insaaf, yow yaay ki nga xam ne da ngay jàngal nit ñi li nga xam mooy sincérité. Li gën a yéeme mooy lii di pas-pasu ne dañoo soppal Quran. Téere yi mu ñëw ci Ashia, ci Rafida, téere yoo xam ne mooy seeni téere référence, nekkul say téere yoo xam ne ñu ndaw ndaw ñoo ko bind ba Ahmed Diop mën nga ñu dañ koy bale daal di sànni, waaye téere référence yoo xam ne ñoom ba tey ji dañ koy taba di ko jaay canam yu bare bare. Soo demee ci rek ci Alkaafi wal Kulayni, moo xam usulul kaafi wala furuul kaafi, gis ne Kulayni indi na fi riwaayaat yu bare bare di ko askanale ñenn ci imma yi nga xam ahlul bayt, askanale ñuy wax ne alquran dañ koo soppi. Mooy ci anam gi la ñuy indi, ñoom la ñuy askanale alquran dañ ko soppi. Imma dañ lay indil ne dañuy tasriix ne saxaaba yi dañoo soppi alquran, wala ñu indi ay yoo xam ne dañu xam ne ay yi nekkul ci masxaf ñu nekk, ñu ne ay yi nii la wàcce, nii la ñëwee. Su dañ mos doo ko fekk. Bokk na ci li mu toxal kii di al-Kulayni ci al-Kaafi, ci benn riwaaya boo xam ne mi ngi ko askanale Ali ibnu Suwayd, Gas ne kenn mooy Abul Hasan Moussa, mu ne bind ko lettre nekkee ci kaso bi, bokk lam ci wax utamanu ala kitaabillah fa xarrafuhu wa baddalu, mooy leen wóoru ci téere Yàlla bi, jël téere Yàlla daal di koy soppi. Noonu lay indi ay riwaay yu bare bare bare, yenn saa yi mu daal di koy askanale ki nga xam ne mooy Abu Jaafar Baqir, ne Jibril alayhi salaam la mu wàcce ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lii: in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fi Ali, wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fi Ali fa atuu bi suratin min misli. Bokk na ci la mu indi di ko askan Abu Ubaydillah mooy wax yi ne Yàlla sunu dane man yuti Allaha wa rasulahu fi wilayati Ali. Ndax li ñoom lu ñu fas la, ñoom dañoo fas ne ñëpp ñoom ne li nga xam ne mooy wilayatu Ali wala bokk li nga xam ne mooy imamatu Ali wala bokk xilaafatu Ali dafa ñëw nassan. Naam, wala mu ne man yuti Allaha wa rasulahu fi wilayati Ali wal imma min ba'dihi faqad faaza fawzan azima. Ne lii ci alquran nii la ko Yàlla wàccee ci Jibril. Bokk la muy indi day won ne kenn mënta wax, mu koy askan kenn mooy Abu Jaafar ba tey, ne kenn mënta wax ne alquran dañoo dajale lépp zaahiran wa baatin awut. Naam, ci nga xam moom moo ñëw yeneen saa ñu ne askan kenn moom mooy Usmaan radiyallahu anhu ca laq ga mu laq yenn xuruf alquran dañu bàyyi ko ci benn xarf, lañuy génne la mu lakk ca dafa bokk ci mbir xam dafa bokk ci alquran te bokkul ci, nekkul ci xarf bi nga xam ne moom la Usmaan daal di isbaat nit ñi di ko jàng ci mushaf. Ala kulli haal, suñu topp li ñëw ci li nga xam ne moom mooy alkaafi alkulayni, duñ fi jógee, mais dañuy tënk rek ñi nga xam ne seen téere yi bari yoo xam ne dañoo tudd ci dul amut sikki sàkka ne dañoo taxrif lam alquran. Bokk na ci téere boo xam ne ko bind Muhammad ibn Hasan al-Amili moo ko bind, mi ko tuddee Sailu Shia ila taxsin masail sharia. Indi na ci lu bari lu yone alquran bii ñor nii, am na luñ ca wàññi, am na lees luñ ca yokk. Kan Muhammad Baqir Majlisi nekk si wutam ñoom ci Bihaarul Anwaar tudd na ca, indi na ca lu bari ne ca li nga xam mooy taxrif la alquran. Al-Kashini fi lwaafi indi na fa lu mel noonu. Soo demee tafsiru Saafi nafsu shay ba tey bu Muhammad ibn Fayd al-Kashini ci tafsiru al-Qummi ba tey indi na fa tamit li nga xam mooy taxrif alquran. Su ma topp duñ fi wax nañ toon na 60 téere ak al benn xu itam noonu la indee ci al-bayaan fi tafsir alquran indi fa li nga mooy taxrif ci téere yu dul jeex yuy wax indi seeni bind ne alquran dañ ko soppi. Ndax loolu dina ko dindi rek ne léegi soo demee Iran ñoom musax bi ngay jàng la ñuy jàng. Tayib, da dina ko dindi awaamu chia maaw rafida, ñoom bañ a yëg loolu wala ñu xam loolu, ndax dina ko dindi rek ay ñenn nit ñoom daal di ñoo di weddi loolu, daal di koy teggi. Su fekkee loolu mooy teggi lu ñuy askanele ab kuréel ne bokkul ca yoon wala nekkut loolu, kon ndax doo doy kon Ahmed Diop su ñëwee duñu askanele yi diaboliser, ma ñëw weddi ko, keneen weddi ko, mu koy askan wax sunna, kon ndax doo doy kon pour moom mu noppi? Ahmed Diop du ko doy mukk la muy askanele sunna, du ko fekk seen i téere, du ko fekk, du génne audio buñ ko wax, da koy dañ askanal rek ay ñen toog naa diw, ay peut-être ay ñoo xam ne xamuñu dara, mu toog ñoom ñu wax ko ay mbir, mu jël loolu ci moom ci dégginam daal di koy askanel waa sunna, di ca xeex waa sunna, daal di koy def feebar boo xam ne bokk ci sunna. Tayib, loolu da koy doy sëkk, du wëlbati ko, du gestu ña koy weddi ci waa sunna, di ko wax ne leen ko sosal waa sunna. Waaye su fekkee rafida la ñu bind seeni téere bu xool yu mag waa sunna daal di koy wax, day doy ci Ahmed Diop awaam seen awaam wala ñenn ñoom daal di koy weddi pour Ahmed Diop daal di ne kon lii demewut noonu. Ndax Ahmed Diop mi ngi xalaat ak ñi nga xam ne ñoo koy défendre di ko topp, ndax ñi ngi xalaat ne li ñu nekk ni mënta doon sincérité, mënta doon li nga mooy mënta doon li nga mooy insaaf. Mën nañu dul lenn seeni borom yu mag a mag yoo xam ne dañoo wax ci lu ne tasriix ci ne alquran gi ñor sunu loxo dafa nekkut lu mat, am na luñ ca ay mbir yoom da ca wàññeeku. Ba tey loolu di firndeel ne Ahmed Diop su fekkee dafay waxu sincérité, wax dëgg Yàlla suñuy wër ku sincère la àll dañ koy jubale moom, suñu eggee ci moom dañuy fa lañuy yem, dañuy taxaw ndax bokkut sincérité. Nga jël wax joo xam ne ñoom ñoo ko wax, seeni borom xam ne ponkal ñoo ko wax, nga jël wax jooju bëgg ko jël dugal ko ci diabolisation. Bi gadd nazar soo dem ba gisu sax ne ñoom xaqatan seeni borom xam yooyu ñoom ñoo leen di Ñoo wax lu amut, ñoo wax lu wuteeg seeni pas-pas, ñoo wax lu wuteeg ñoom la ñu nekk. Loolu doo mën a jël waa sunna suñ jëlee loolu daal leen koy askanale, bokkul ci insaaf, bokkul ci sincérité nga jël askanale ko, mel ni diabolisation la, mel ni loolu amut cosaan ci ñoom lañuy wax. Mën nañ jël ki ci kenn ci ñoom muy Abul Hasan al Amili. Abul Hasan al Amili tudd nañ ko, tudd nañ sànq, waaye bokk na ci la mu wax ci al muqaddimatu thaniya ci tafsir Mir'at al Anwar, nee na: i'lam anna al-haqq alladi la mahiida anhu bihasbi al-akhbaar al-mutawaatirati al-aatiya wa ghayriha anna haadha al-qur'aan alladi fi aydina qad waqa fiihi ba'da rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam shay'un min at-taghyiiraat wa asqata alladhiina jama'uuhu ba'dahu kathiiran min al-kalimaat wal aayaat. Mooy ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo xam ñoo dajale alquran gi, am na lu bari la yoo xam ne ay soppeeku bari xew na ci biir alquran googu. Nee na am na baat yu bari yoo xam ne rot na ca, mooy nekku ca, ak ay aayaat yoo xam ne dañ ko ca dindi. Ba tey génn Ni'matullahi al-Jazairi ci al-Anwaar al-Nu'maaniyya ba tey dafay wax wax ji, nee na: inna taslima tawaaturihi an al-wahyi al-ilaahi wa kawna al-kull qad nazala bihi ar-ruuhu al-amiin yufdi ila tarxi al-axbaar al-mustafiida bal al-mutawaatira ad-daallati bi sariihihaa ala wuquu'i taxriif al-qur'aan kalaaman wa maaddatan wa i'raaban. Dafay xamle ne moom alquran gii nii nga xam ne moom mooy ci lañu daal di koy daal di nangu ne alquran gi ñu yor ne mu ñëwee niñ ko amee ci anam gu mutawaatir, loolu suñ ko gëmee rek dafay dàq mbir yu bari yeneen yoo xam ne tamit daf ne mu ñëwee mooy dafa ci anam goo xam ne mutawaatir la ñëwee. Mooy lan? Mooy ne alquran gi ñoom kon ni ñu jàppee alquran gi, anam gi ñu jàppee mooy tawaatur, xam ne day doon qat'i, ci day doon loo xam ne yufidul ilm qat'i. Anam googu noonu nga xam ne ñun noonu lañ ko gëmee, loolu dafay mbëkk, fekkee ne ñoo jàpp ne loolu la alquran noonu la demee, kon day mbëkkanteeg beneen yoon boo xam ne am nañ ko ci loo xam ne tamit ci anam googu la ci lu wér ne alquran gii nii am na lu bari luñ ci soppiku ci ay baat, ci lu aju ci nañu tëggee ay grammaire bi. Loolu yëpp dafay mbëkkante nga daal di mën a nangu alquran gii nii ñu jot nañ ko amee anam gu loo xam ne anam gu wér. Mën nga caa tudd kenn mooy Muhammad Baqir al-Majlisi, tudd nañ sànq lenn ci ba ñu tudd téere yi. Mën nga caa tudd ki xam ne mooy Sultaan Muhammad al-Khurasani ak ñeneen ci ñoom ñu dul jeex, ay borom xam yu mag ci ñoom ne ni ko ñii daal di waxee tasriix lii, ñoom noonu lañ ko waxee. Tudd nañ sànq tamit Ibrahim al-Qummi, tudd nañ ba ñu tudd mooy téere yi, tuddal nañ ci leen mooy turam ak ñeneen ci ay borom xam yu dul jeex ci ñoom yoo xam ne tudd nañ al-Kashani, tudd nañ ko sànq, ak ñeneen yi borom xam-xam yu dul jeex ci ñoom yoo xam ne dañuy ba jamono jii nii ay ponkal ci ñoom di ko di tasrixa loolu. Loolu dina lay chekk ngir ne jëmmi ñoom Rafida daa bokk seen pas-pas wala bokk seen yoon li nga xam ne gëm ne Alxuraan ko taxriif, loolu nekkul diabolisation. Ànd ak ne su fekkoon ne sax loolu amul ci sax Rafida li ñu am ci ay kufriyaat lu jeex, loolu nekkul benn mbir moom kese mooy mbir mi nga xam ne moo tax ahlu sunna wal jamaa di takfiir yi nga xam ne mooy ar-Rafida. Li ñuy jeexla rek mooy soo déggoo Ahmed Diop dafa mel ni jummi ne askanale ar-Rafida askanale ne ñoom dañoo gëm ne Alxuraan nañ ko soppi, dafay mel ni kon ñenn ci ay nit waa sunna ñoo xam ne la la seen jàng dafa soriwul, ñoom ñooy wax lu mel noonu. Noonu day waxam ne am tanaqud na, day wax ne su fekkee ñoom dañoo wax loolu dañ leen koy balaa xam loo xam ne fi ab mbooloo ñu koy wax mooy ndaw ñoo xam ne li ñu liir bariwul, ku ñëw daal di leen di gàgganti, la shakka ne kenn du la blâmer ci waa sunna ya, ndax ña lay wax la balaa mooy ba seeni borom xam te ñoom suñ la blâmer kon dañu ànd ak ñoom ji la ñuy wax. Kon du ko askan ne ñenn ci ay nit ay feem la rek, waaye da ngay soo xoolee ba ci biir lam ko bëgg askan mooy ahlu sunna, mais du koy askan ay ñenn ci ay nit ñoo xam ne day mel ni ñoo jàngut lu bari, mais wëlbati ko ne soo waxee ñooñu nga xam ne jàng ñoo bari, soo ñëwee dina radd dañ lay blâmer daal lay beddi. Kon kay ñu ko wax mooy ñoom ñëpp rek, fii la moom doo fa wéet. Su fekkee ne yow la ngay wax ay ñenn ñoo koy wax, yow nga ñu daal di weddi loolu teggi ko, kon doo mën a wéet. Su fekkee ne ñi nga xam ne ñoo nekk ci mbooloo moom wala bokk ñi nga xam ñooy askan foofu ñoom ànduñu ak loolu, kon soo ci wéetee rek moo ne kon ñoom ñëpp dañ ca war a ànd. Kon nga mujj ki tax na lay doon jëm ci wàllu sunna, doon day doon ci anam goo xam ne gu maaker la. Dañuy tudd ki al qaadi Abu Ya'la bari na nag, ndax ba ñuy tudd tamit takfir tudd nañ ñenn ci ñoom, tudd nañ Ibn Hazm, tudd nañ yeneen borom xam yoo xam ne dañuy askanale nga xam ne mooy ar-Rafida, ne dañuy gëm li nga xam mooy dañuy taxyir bokk alquran am ñu ko soppi. Loolu nag du loolu munta du wuteeg dara, du teggi dara soo gisee ñenn ci ñoom di ko weddi, wala sax nga jamono ñoom ñëpp ñu ànd di ko weddi. Loolu teggi, loolu du daan dindi dara ci loolu, daa bokk pas-pasu mbir mi. Suñ ñëwee ci ab kuréel, su amee ab pas-pas, ñun ñu dem ba ñu jamono ñenn ñoom di ko weddi, wala sax ñu ànd ñoom di ko weddi wala di feeñal leneen, loolu du toon diabolisation soo askan mbir mi. Ndax delloo mbir mi cosaanam sax nag, fekkoon ne da dem ba sax ba ruus, delloo mbir mi leen seen cosaanu lii lii la, loolu day tegtale ni kon lii ngeen nekk nii ay réer la. Ànd ak ne nekk sa jamono ji sax ñoom ñëpp weddi wuñu ko, am na ñeen ñu koy weddi ñoom. Te Ahmad Diop bëgg tax mu bëgg ñu xam fu muy jaar bay dëgëral ñoo koy weddi, di dëgëral ñi nga xam ne ñoo koy saxal, te ñoo koy saxal ñoom dañoo am ay référence ci seen téere, ñoo koy weddi amuñu ay référence ci seen téere yoon mooy seeni cosaan. Kantaan nag dañu yor musaf yoo xam ne mooy sunu wala masaaf yoo xam ne mooy sunu masaaf ñoo yem noonu, jàpp naa du ko tudd di ko àndal moom, jàpp naa dafay xawoon rek yabaate ci buntu xam-xam. Li tuddee kii nga xam ne mooy alqaadi Abu Ya'la nee na: wal qur'aan maa guyyir wala buddil wala nuqisa min wala ziida fii xilaafan lirrafida alqaa'iliin inna alqur'aan qad guyyir wa buddil. Xalaas tayib, lii mën nañ yem ci lii rek ndax bañ a daal di bari li nga xam ne mooy nuqulaat yi. Yàlla sunu boroom mu gindi ñu gindi kii di Ahmed Diop, ndax moom fii moom dafa weesu moom ay man xalaatu moom egg fii nag, xalaatu mu woon mu daal di egg fii. Ahmed Diop wallahi su fekkee ne bàyyi xel li muy def, fekk mi àndam xelam, dina xalaat benn mbir. Xataa su fekkoon ne sax su fekkoon dafa jàpp ne ahlu sunna dañoo am ay mbiram dañ ko askan rafida ci diabolisation, mu doon koo xam ne ko ñor la ci xam-xam, nekk mag, nekk ko xam li nga mooy masaalihu daawa, mu xool gis ne ci at yi ñu wees te moom jàpp ne rafida moom jàpp ne ñoom ci réer lañ nekk. Mu gis ne jamono yi ñu nekk nii, jamono yi nga xam ne moom lañu génn wala bokk ci at yi, rafida ñi ngi tàmbale di bari tànk Sénégal, ñu ngi commencé di am doole Sénégal, ñi ay nit ñi ngi commencé di convaincre ay nit. Wallahi ndax énergie bépp waru koo def ci su fekkee ne gëm na bu baax rafida ñoom na mu koy waxee moom noonu la gëmee ne seen pas dafa bon, ndax énergie bi yëpp war ta nekk ci fexe ba jàppale ñuy xeex rafida noonu, jàpp fexe ba nit ñi, xale yi, ndaw yi, lu ñu mën a diaboliser seen xel ak rafida ngir sori ko ñu la koy diaboliser, wala lay maslaxa ci moom, moom mooy ñëw di wax kàddu yoo xam ne rafida suñ ko déggee da leen di bégloo, suñ ko déggee mën nañ ko utiliser ne xool leen ñii ñiy wax ci ñun ñoom nii lañ mel. Ndax soo fekkee da ngaa gëm ne ahlu sunna donte si benn point nuqta la sax nga ne ñoom lañ cey diaboliser rafida, nga ñëw la da koy wax nii ci kaw penc mi, nit ñi daal di koy dégg. Subhanallah azim, ndax loolu du dëgëral lépp lu nit waxati ci rafida ñu ne di daa dugg diabolisation yi. Man ndaw ya nga xam ne ñoom ñu leen di xëcc di leen yóbbu ci pas-pas bu bon bii, te moom neen pas-pas bu waa alayka daal, mais subhanallah, nga gëm loolu, xam ko, xam masaalihu daawa, nga ñëw ci kanam nit ñi di ko wax. Su fekkoon noonu la demee, donte li muy wax dara du ci dëgg, su fekkoon ne ni mu ko waxee noonu la demee, xam sax li nga xam mooy am benn xekma rek, benn xam daawa lan mooy priorité, xam lan mooy njëriñ nit ñi, am fiiraange ci yonent bi, am fiiraange saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bëgg sunna war na laa tax loolu soo ko xamoon sax gis contexte boo xam ne waa Rafida dañu ngi tasaare seeni bonte cim réew, la ngay def kay mooy fexe ba nu mu leen di contrer, mais pas ñoo di leen wooyee fareel seen bidaa googu noonu. Gis nga ahlu sunna jamaa te bokk na ci Ahmed Diop, soo ko xoolee li muy wax yëpp da ngay gis ne réer ak réer yi, réeram dañoo boole, dañoo lëkkaloo. Am na lu mu doon wax benn bis ci radd ko ci di jiitu, mooy xadis yi nga xam dafay ñëw den saa day général ak ay xam day ñëw général, mu ñëw rek mu bañ ko itlaaq naan soo ñëwee foog nga tudd. Wallahi loolu ñàkk xamam la ak réeram la. Soo seetloo borom xam ne kuy liir topp borom xam li ñuy wax, da ngay gis ne dañuy jël aaya boo xam ne aaya bi xam nañ ne aaya bi am nay tafasil ci nekk, waaye dañ koy ñëw itlaaq ko ci ay nit, daal di itlaaq la Yàlla itlaaq ngir ni kii nii lii contexte bi mooy ñu itlaaq ko ci moom ba du am benn mbir buy tax muy xaw a soofantal mbir mi. Dama lay jox na misaal: wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul kaafiruun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul faasiquun, wa man lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika humul zaalimuun. Loolu suñ ko jëlee ak itlaaq nit ki mën ci dégg li mooy takfiir, ndax zulm wal kufur ak li xam ne mooy Al fisq mu naan fisq akbar, zulm akbar, al kufr akbar. Soo gisee borom ni ngi doxalee, Ibn Qayyim al Jawzi sax mi ngi koy tudd. Su ñëwee di wax ak koo xam ne du atte woo sharia, nekk ci laïcité, di atte woo leneen lu dul sharia, borom su ñëwee dañuy gis ne dañuy ñëw aay yooyu dañuy ñëw daal ko itlaaq, duñ fa nekk di tafsil, dañuy ñëw xamal ko ne kooku moom nekk mazalaful kafir, duñ fa nekk naan ko waaye nag su fekkee ne kufur bi soo ko defee nangam ci anam gii nii loolu day tax mu doon kufur doona kufur. Laa, dañuy itlaaq ne Yàlla itlaaq. Xatta an nifaaq su ñëwee Yàlla rek itlaaq wala ba yéen sa itlaaq an nifaaq ci ay amal, donte gis xam nañ lii amal gii nii wala bokk lii day doon ci nifaaq amali, su ñëwee di wax koo xam dafa jëf amal yooyu dañuy ñëw daal di itlaaq ci moom. Xatta kuy bàyyi julli nga gëm ne sax julli ko bàyyi takaasulan du doon li nga xam ne mooy kufr akbar. Tayib, nga ñëw di wax ak moom, doo ñëw foo naan ko waaye nag daa am ixtilaaf gu am ci diggante boo xam ne da ngay ñëw daal di koy xamal ne ko al ahdu alladi bayni wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar, xalaas daal di fay yem. Te loolu mooy maslaha daawa, fooku kooku loolu moo koy mooy tax mu bàyyi mbir mi, kenn du la ŋàññi. Te boo xam yàgg nañu doxalee noonu. Suñu tasee nag koo xam ne moom day yukaffir al xukkaam bi doon tafsil, ñu taxaw nag di tafsil ak moom ci al xukm bi xayri ma anzala Allah. Tayib, lii mooy koo xam ne daa ngi jàng xam-xam tuuti, xencu la mooy xeetu xam-xam, xam lan mooy daawa, xam lan mooy masaali, xam lan seytaane ndaxu la cay buntu insaaf la nga foog ne yaa ngi rey gaynde gi di sonal nit ñi. Naka la nit su nit mën a ñëwee taxaw fekk ci réew boo xam ne su nit lañ ay chia dafa tàmbale am tànk, ñu taxaw ci kanamu nit ñi dañ leen xaw ma sun chia takfir nangam diabolisation su nit ñoom, subhaanallahi azim, la ilaha illa hu, la ilaha illa hu. Ginnaaw lii nag Ahmed Diop moom ku ko daal di taxawati fii moom ku munti doon naan ay Ahmed Diop sunu sama suñu élève laag wala sunu afwan Ahmed Diop sunu mbokk laag ñoo jàngandoo ak Ahmed Diop ustaz laag yàgg moom a yem. Ñëpp war a taxaw, bépp ñëpp war a taxaw, joxoñ leen, sànni leen xeer, xam leen da ngeen di fontoo nit ñi, da ngeen di fontoo sunna, xam ngeen da ngeen di xeex sunna ci biir sunna, da ngeen di mbubboo sunna. Ku munti doon nag ku fi taxawati tey jii di défendre Ahmed Diop dañ lay yóbbu boole la ci moom, ndax lii moo amatul lenn lu fi ñu ba taxaw di wax wala di wutal li nga xam ne moom mooy lay ak ku mun def. Ku fi taxawati affiché wu moom naa lay ay sunna la nekk ak nangam ak nangam, dañuy jël yaag moom daal di boole daal di sànni fële des ci ak sunu sunna. Wallahu taala alam.